Papa, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ça va, ñu ngi leen nuyu, jaajëfal mbokk internet yëpp, leen dalal jàmm, di leen siyaar kulihuma, waaw.
Le 19 juin, Franc Sokh, fan ngeen toll ci wàccaay bi?
Waaw, presque affaire yi moom presque léegi mu jeex sax quoi. Aussi booy ñu ngi nii sax di football, changer air tuuti quoi. Ñu woon ci li ñu war a nekk yëpp, li si des bareetul nag quoi. Li si des bareetul, ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm, ñu dem ci jàmm it, Yàlla may ñu ndam incha Allah, waaw.
Dafa mel combat bi lu muy gën a jege, enjeu bi di gën a yokk, di gën a yéeg.
Waaw, mais combat moo mel noonu, combat kay sport moom loo gën a jege bés bi rek, enjeu bi di gën a yëg quoi. Mais dañ koy gérer incha Allah, waaw, incha Allah.
Sokh di ndaanaan, ñu gis Franc def sortie ni da koy may 30 secondes. Ndax yéen di ngeen ko digal mu may muy dig muy jëflante ak Sokh ci 30 secondes?
Bon, ñu li mën rek mooy ñu préparer sunu mbër mu pare, ndax opportunité fu mu amee rek mën na nekk 30 secondes, mën na bañ a nekk, ndax combat bëri nit bëri na mu nekk 30 secondes, nit bëri na ci une minute, nit bëri na ci ba prolongation. Mais di ñaan Yàlla rek moom 30 secondes yi muy wax sax, pour nu mënee am ko ci 10 minutes, 10 secondes yu njëkk yi sax moo ñu gënal incha Allah. Waaw, ñun daal li ñu gënal rek mooy ñu dem te Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Moment bi noo gisee Franc?
Waaw, Franc bon jaral na ko de. Franc mu ngi ci préparation bi mu waree voyager, dem na voyager, bi mu voyager bi mu ñëw indi na état bu baax. Ah, alhamdulilah quoi, waaw.
Diggante ak Sokh, loo jàpp ne moo ko war a jeexal? Parce que dañu favori.
Ah, man Bon, dina am xeex, mais ci bëre lay jeexee laa yaakaar, waaw.
Damay seet expert lamb ñu bëri ñu ne Franc bu jàppee rek avantage la, te bu jàppee lamb ji day jeex, te Sokh di bëre kat.
Waaw, Sokh ndaanaan la, Franc ndaanaan la, ñaari bërekat lañu. Mais Franc dafa xëy na Franc dafa am lu mu wane lu day lu dal xelu nit ñi ci bëre. Moo tax ñu ne Franc bu jàppee mu jeex, mais combat bu neex la. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam, waaw.
Ngeen ci yaakaar mu gaaw?
Ah, bien sûr, bien sûr, combat bu neex la ñuy livré ko incha Allah. Waaw, combat bi lay neex.
Pikine dañu xeeb seen 100 %, léegi ñëw ci 200 %. Combat bi jaral na leen te am na fu mu leen mën a yóbbu ci biir.
Waaw, loolu mooy yoon. Ay nit moom bu nekkee dina war a ànd nu mu gën a rafetee rek, ñu war a ànd. C'est à saluer. Ah, bu amee 100 % tamit, bu nu àndee ñoo war a ànd, bu nu warul, bu nu àndul aussi ñoom ñoo war a ànd. Ñu ngi koy rafetlu quoi, man maa ngi koy rafetlu. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci ànd boobu noonu, say dàqaleen seytaane. Mais bon, ñun daal suñu priorité du loolu, suñu priorité daal mooy ñun liggéey ci loolu. Ñun daal Sokh la ñuy bëreel, Sokh la ñuy bëreel. Sokh mbër la, Franc mbër la. Bon, am nañ yaakaar ci Franc, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam incha Allah.
Waaw, bëgg naa ci yow.
Rafet na, ñoo far.